Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ne képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi abonné ko, dawal nga dem abonné ji gaaw, doo ci fay dara. Ñu ñëwal leen ci combat bi nga xam ne amoon na tey diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Boy Niang nag am na ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye nag démérité wul défaite bi, ndax gis nañ ne depuis bi mu duggee ci làmb ba léegi lu nekk def na ko fi. Daan na mbër bu nekk, daan na fi champion bu nekk. Ñu gis ne tey nag dafa dese Balla Gaye moom dafa dese entraîné. Ñun jàngat boobu lañ am tey quoi. Balla Gaye dese naa entraîné ci combat bii nii, jaraloon na ko lu nekk mistake, mais entraînement bi Balla Gaye dese na kaa fonk. Kii nga xam ne Boy Niang nag, combat bi nag daf ko jaral noonu loo xam ne mosu ko jaral dara ci benn combat, ndax gis nañ taxawaayam depuis combat bi taxaw ba léegi, gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax. Dafa fonkoon combat bii nii, fonk boo xam ne jéggi na dayo. Mu nekk ndam boo xam ne nag dafa neex ci Boy Niang, ndax mën na kaa yóbbu feneen.